Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Enquête quotidien daal nay taxaw ak ñun ci élection législative anticipée yi nga xam ne ñu ngi ko jàpp nag 17 ci weeru novembre ci atum 2024. Journal bi ñu xamale gis nga yëf yi nag mu ngay gën accéléré nag di avancé. Enquête quotidien da ko gis nga nag nouvelle directive yi nga xam ni kon ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique daal na koy jël jëmale ko nag ci disposition du code électoral relatif au parrainage yi nga xam ni kon nag bokkul ci directive yi, maanaam parrainage yi ci boppam nag bokkul nag ci élection législative yi ñu jëm. Moo taxit chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay sàkku nag ngir ñu déployer nag ab campagne bu mag jëmale ko ci wàllum communication ngir ñu jagleel ko élection législative yi. Journal bi nañu nag gis nga enjeu politique bu majeur la ñu nar a nemmeeku nag ci élection législative yi nga xam ni moom la ñu anticiper. Sur du Quotidien na ko élection législative anticipée yii soreetu dara, ndax daal la ñuy convoqué nag li nga xam ni mooy code électoral, teg ci nopp ñu répartir siège député yi. Moo taxit état bi nag ma ngay accélérer la cadence. Les Échos yéen a kaay ne ko élection législative du 17 novembre prochain lépp yemb na, ndax état major kon ñooy organiser nag li nga xam ni mooy élection yi de. Journal bi nañu nag léegi nag boo bëggee dégg dëgg su ma gaañ am nañ nag 15 kot 15 jours ngir ñu déposer li nga xam ne mooy seen liste de ñi nga xam ne ñoo bëgg a nekk ay candidat na leer. Kon nag waa ATEL ñu ngay regrouper nag lu toll nag une centaine de formation ci opposition bi. Bougane Gueye Dany ma ngay woote nag ngir ñu imposer ab cohabitation ci tandem Diomaye ak Sonko bii sa pencam ndaw réew ma rek. Cohabitation dëgg la Gëm Sa Bopp daal di woote. Tribune yéen a kaay ne ko hé, defal attention, gis nga législative anticipée yii boo moy tuulee Ousmane Sonko si boppam nag kon dafay inéligible, te lii ab aali kala nag ngir mu daal di jiite liste Pastef si élection législative yi ñu jëm. Journal bi nañu ci waxtu woowu nag moom Ousmane Sonko premier ministre, ah da ngeen a fàtte que ni dañ koo condamné woon nag si lu jëm si dossier bi doxoon nag si diggante moom ak Mame Mbaye Niang, 6 weer avec sursis assorti d'une amende de 200 millions, ak mbirum Adji Sarr bi nga xam ni kon dañ ko atte woon nag par contumace. Te moon tey de article L29 la mu wax leer na nag, nee na ñii waruñu bokk nag mbaa ñu inscrit sur les listes électorales. Boo jëlee alinéa 2, bépp nit boo xam ni dañ laa condamné ab peine d'emprisonnement sans sursis wala benn peine d'emprisonnement boo xam ne avec sursis te durée bi boo ko nattee nag daal nay mot un mois assorti ou non d'une amende. Boo jëlee alinéa 4 nag, képp koo xam ni da ngaa nekk si état de contumace mënoo bokk nag wala nga jiite sax liste ci élection. Lii dafa leer. Journal bi nag dañu fàttali na donte nag loi d'amnistie bii daal nañ koy wote ci nguuru Macky Sall bi te effacé nag délit yi nga xam ni moo amoon ci mbirum manifestation politique jàpp nag ci diggante ak atum 2021 jàpp atum 2024, boolewu ci nag li nga xam ni mooy condamnation pour diffamation bu Ousmane Sonko. Kon na leer, boobu bokk ci de. L'Observateur daal di dikk ak ñun nag ci élection législative anticipée kon yi nga xam ni le 17 novembre la war a am. Yëglekaay bi daal di dikk ak ñun nag ci àll kalaj gi nga xam ni moo nekk ci élection législative bii. Journal bi nañu gis nga nag gaañu boo bëggee dégg-dégg nañu respecté nag délai yi nga xam ni moo nekk ci acteurs yi war a bokk jëmale ko ci parrainage bi. Moo taxit ATEL mu ngi sa guerre gu métti de. Léegi nag jafe-jafe gi nag xam nga fan la nekk. Journal bi nañu daañu dem nag ci saisine Cour suprême ngir ñu annuler décret bi nga xam ni président de la République moo ko daal di teg waay waay ngir fixer élection législative bii le 17 novembre. Boo moytuwulee élection bii mën na bañ a am de. L'As quotidien ne ko léegi nag dépôt des listes ya ma ngay tàmbali le 28 septembre bii, 28 kot. Waa dama ne 15 moo ci des di bés bi. Le Jour ne ko nag législative yi ak délai bi nga xam ni moom la ñu jagleel ngir ñu déposer liste candidature yi nag. Yëgle kaay bi nañu gis nga délai bi si boppam nag moo gàtt, ndax loi bi la ñu jël nag ngir accomplir ko. Journal bi nañu gis nga opposition bi nag kon fi mu ne nii face à des alliances ak investiture yi lu toll nag si 10 fan kot. Moo taxee nag moom chef de l'État président Diomaye ma ngay woo ministre de l'Intérieur ngir mu ubbi nag ab concertation ak acteurs yi, ko defee nag réeroo bañ a am. Tribune yéen a kaay ne ko réeroo nag am na ba noppi nag, ndax situation économique, législative ak scandale yi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku fii si réew mi Sénégal. Moo taxit moom leader Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany daal di def ab sortie di ki démb. Tribune quotidien na ko Bougane Gueye Dany boo bëggee dégg-dégg daal na yàq yaxet système bii tey menacé nag Sonko ak Diomaye. Bougane Gueye Dany na ko gis nga élection législative yi ñu jëm, il faut que nag yéen askanu Sénégal ngeen wote nag massivement li nga xam ni mooy opposition bi, ko defee nag ñu daal di barrer route nag ñi nga xam ni ñooy stagiaires yi, ndax moom Bougane Gueye Dany ñi nga xam ni ñoom la jàppee stagiaire mooy Sonko ak Diomaye, ne ñii mënuñ dañoo tële. Lu jëm nag ci mbirum inondation ak mbënn gu métti gi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku fii si réew mi Sénégal, Bougane Gueye Dany nag daal nay dal si kaw ñi nga xam ni mooy Diomaye ak Ousmane Sonko, na ñii wax dëgg Yàlla nag mënuñu nag. Bougane Gueye Dany daal boo bëggee dégg dëgg fi mu ne nii bàyyiwul dara, ma nga yàq lu mel ne xeme nag président Diomaye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Le Quotidien daal di dikk ak ñun nag kon si jafe-jafe gi nga xam ni moo nekk ci dëkk bu sell ba si Touba Mbacké ak i conséquences yi nga xam ni moo nekk si biir inondation bi. Journal bi Nañu gis nga xalif général Serigne Mountakha Bachir Mbacké daal nay woote ab secours, ndax lu toll nag ci 200 millions de francs CFA suñu koppar moom la génnee de ngir jagleel ko nag ñi nga xam ni ñooy famille sinistré yi nag. Le Quotidien na ko nag li ci gën a métti mooy ñetteelu nit nga xam ni kon moo faatu si inondation si diwaan Touba, ndiki démb nag la mujjee faatu, ñàkk bakkanam ndeysaan. Serigne Bass Abdou Khadre, porte parole du xalif, daal di yëkkati ay kaddu jagleel ko ministre de l'assainissement, ne ko nag c'est le moment ou jamais ñu daal di engagé li nga xam ni mooy travaux yi de, ndax lu ko mooy lambaay dina ñaaw. Inondation si diwaan Touba, 24 heures ne ko un xalif très alerte laa la wax, ndax Serigne Mountakha Mbacké moo mujjee génnee nag ab enveloppe boo xam ne 200 millions la laa wax ngir dimbali njaboot gi nga xam ni ñoo nekk si ab jafe-jafe de sa diwaan Touba. Moo taxit waa Touba sa kanam ak waa Dahira Hizbut Tarqiyyah di association religieuse ba si mairie bu Touba, ñoom la ñuy jagleel nag ngir ñu coordonné lépp lu jëm si wàllum organisation ngir séddale nag ndimbal li jëmale ko si askanu Touba. Yoor yoor bi quotidien na ko nag gis nga programme bi nga xam ni dañ koo jagleeloon nag lutte contre les inondations sa Touba. Journal bi nag di samp ab laaj ne dama ne nag fan la 45 milliards yi nag daal di dugg rek yi nga xam ni Macky Sall si boppam nag moo ko annoncé woon de. Ci waxtu woowu Serigne Mountakha Mbacké daal di génnee ab enveloppe boo xam ne 200 millions de francs CFA suñu koppar waay waay ngir jagleel ko néew di doole ak ñi nga xam ni kon nag inondation bi da leen a laal ba yàqal leen. Lii lu baax la. Président de la République Diomaye tembe tembe nag daal nay annoncé nag ay mesures urgentes ngir wàllu askanu Touba. Source à quotidien na ko si waxtu woowu président gëm sa bopp Bougane Gueye Dany ngay mel ni volcan 3 XL de, ndax nag daal nay dal si kaw président Diomaye ak Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany nag bu ñuy fàttaliku nag ci juillet si atum 2023, Ousmane Sonko moo doon kall-kallee nag régime bi fi nekkoon jëmale ko nag si wàllum Barça ak Barsaq, naan régime bii liggéeyun. Waaye xoolal tey jii rek ñaata nit ñoo faat ñàkk seen bakkan si li nga xam ni mooy immigration. Boo demee Mbuur, 200 nit kon ñoo réer, kenn gisuleen si géej gi. Ba suñ jon yàllaay tey moom premier ministre Ousmane Sonko mënul sax sigg taxaw seen kanam askan ndax gàcc moo koy rey. Ba pare nag mu bëgg a suul li nga xam ni mooy coow lu jëm si mbirum ONAS. On tey de responsabilité gouvernement bi la te dama ne lii dafa ñaaw. Source à quotidien nañu gis nga Bougane Gueye Dany daal nay dal nag si kaw Aminata Touré. Kon daal boo bëggee dégg dëgg bàyyiwul kenn si ñoom. Libération quotidien daal di dikk ak ñun nag ci ab benn nit boo xam ne Jérôme Bandiaky la turam daal di tudd la, ñu koy wooy sniper. Yëglekaay bi nañu gis nga moom sniper waxtu wii kon nag mën nga sa loxoy waa DIC, division des investigations criminelles, ndax suma gaañi daal lañ koy jàppale. Ab arrestation nag lañ ko def ci këram, lañ ko fekk daal di koy jàpp. Kon waxtu wii daal lañ koy placé nag en garde à vue. Te jàpp gi lu ko waral mooy fi mu ne nii suma gaañi dañ ko war a déglu de, dañ ko war a enquête daal di ko teewlu. Baa baax ma nag gars yi fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg duñ may dara de. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.